شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk mi, yow mi déglu waxtaan wi, nu ngi sàkk ci yow nga julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala Muhammadin. Mbokk yi, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki xamlu alquraanul karim di ko xamle. Kon alquraanul karim ku mu nekk ci sa dënn nga jóg di ko jéem a dugalaat ci yeneeni dënn, xamal ne bokk nga ci ñi gën ci nit ñi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dafa am ci nit ñi ñoo xam ne da leen a féetale boppam ñuy ñoñam. Saxaaba yi radiyallahu anhum ne ko ñooñu ñooy ñan, sang bi? Mu ne leen ñi nga xam ne dañoo xam alquran te di ko xamle, seenub yëngu lépp di ci alquran, ñooñu ñooy ñoñ Yàlla subhanahu wa taala, ñooñu la Yàlla jagleel boppam. Loolu di wone cofeel gi sun borom subhanahu wa taala am ci ñi nga xam ne dañoo xam alquran te di ko xamle, alquran doon seen yitte. Sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñaar ñi rekk a jarañee: ki Yàlla xamal alquranul karim mu di ko jàng guddeeg bëccëg ba ab dëkkandoom ñee ko ca loola di wax naan aka neexoon Yàlla may ma lim ko may ba ma koy jëfe nim koy jëfe. Ku ñaareel ki mooy ki Yàlla may alal mu di ko dépenser ci yoonu Yàlla, di ci dimbale, di ci dabu ngërëmal Yàlla ci jaamam yi, ba kiy gis muy def loolu ñee ko ba naan ak a neexoon Yàlla may ma lim ko may ba may def li muy def. Mbokk yi, jullit bu ne war naa xam lu alquranul karim, war nay jàng alquran, war naa fonk alquran. Jàng alquranul karim li ci nekk ci ay njariñ bari na lool. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kiy jàng alquranul karim ànd ak mokkal ko mook as-safaratul kiraamul barara ñooy nekk. As-safaratul kiraam nag ñooy malaaka yu sell yooyu nga xam ne ñoom la sun borom subhanahu wa taala tegoon ci seen loxo alquran bi mu koy wàccee baytul izza ci guddig Laylatul qadar, niñ ko waxe woon ci waxtaan yi jiitu. Nekk ak ñu tedd ñooñi nag muy malaaka yooyu jar na mokkal alquran. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kene kiy jàng alquran di ci jànkonteeg ay coono ngir man koo liir, maanaam di jéem di ijj di taqale, nee na kooku ñaari pay la ko ci Yàlla di defal. Nee na dina ko fay coono bim ciy daj ngir jàng ko, dina ko fay tamit jàng gi. Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku jàng wenn xaraf ci.
Ci téereb Yàlla bi wenn xaraf, sunu Boroom dina ko ci fay aw yiw, yiw woowi mu fulal ko ko 10 yoon. Xaraf wu ci nekk nag ci la koy defal pay googu. Kon jullit bi bu jàngee Alquraan dina ci amee yiwu kenn xamul num toll, yiw woo xam ne dina ko feesale ab téereem, mooy téere bi ñuy bind ay jëfam dañ war ko ko jox ëllëg ca taxawaayu bés penc ba. Albahili nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne dee leen jàng Alquraan, ndax Alquraan day ramm ki koy jàng yowmal qiyaam. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo sant ñuy jàng Alquraanul Karim, ndax bokk na ci li muy jariñ jullit bi rammu ëllëg yowmal qiyaam gi ko Alquran di ramm, moom mi ko doon jàng, moom mi dëkk woon a jàng Alquran. Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu ëllëgee yowmal qiyaam, ki nga xam ne mënoon na Alquranul Karim te daan ko jàng, bu duggee aljana dañ naan ko jàngal te yéeg, te jànge ko na nga ko doon jànge ak ci àdduna. Sa kër mi ngi tolloog ay bi nga mujj jàng. Kon boo dee jàng di yéeg, di jàng di yéeg, di jàng di yéeg ba ca aaya ba nga yam rek, noona la sa kër di kawee ci aljana. Nit ñi kon ni ñu mane Alquranul Karim ak dini ko jànge, ni lañuy rawante ak a ràññiku ci daraja ëllëg yawmal qiyaama. Kenn ku ne ni mu def Alquranul Karim ak ni mu ko fonke, ni la ni ay ngëneelam di toll aku payam. Ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam nee na aw nit bu ñu dajee ci néegub Yàlla, muy jàkka yi, di jàng Alquranul Karim ak di ko jàngalante ci seen biir, Yàlla dina leen defal ak dal ci seen xel ak seen xol, sotti leen yërmandeem, malaaka yi muur leen ak seeni laaf, Yàlla di tudd seeni tur ci biir malaaka ya nekk fa moom. Loolu nag mbokk yi, dara gënu ko doon ab sag. Suñ Boroom subhanahu wa taala di tudd saw tur ca malaaka ya nekk fa moom, loolu ab sag bu rëy la. Loolu nag ñu mujj a wax dina soññi ñi nga xam ne dañuy dem ci jàkka yi di naafila ànd ak imaam, ndax Alquran lañ koy defee. Dina soññi tamit ñi nga xam ne dañuy def ay majlis ci jàkka yi di jàng Alquran, di def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, di jàng xasaayid yi. Lii dana leen soññi, ndax ñoo ñi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nii la Yàlla di def ak ñoom. Mbokk mi, yow mi doon déglu waxtaan wi, bul fàtte julli ci ngën gi def sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala Muhammadin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.